المصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ni ñu ko àndee yéen ci suba ba léegi, ñoo ngi nii ci dëkk bu sell bi di Thiéyène Jolof. Léegi nag la sang bu tedd bi ak si di Serigne Modou Kara Sylla, xalifab Serigne Cheikh Sylla diwaan, moom Serigne Mapaté Sylla. Ku ne xam na ni nag kuy waxtaane taarixu dëkk bu sell bi, di waxtaane taarixu Soxna Faty Issa Diop war a Serigne Fadilou Assa Dieye, bala ngaa tàmbali da nga tàmbalee ci sang bu tedd ba Serigne Cheikh Sylla diwaan, ndax bokk na ci ñi toj fii ba tax tey mbokku taalibe yi ak jullit yi mën a bàyyi koo fu ne di ñëw di amal seen i ziar ci dëkk bi nga xam ne Serigne Touba am na fi ay barab yu nu mën a ziar yu baree bari. Dañuy gàttal foofu jox sang bu tedd bi Serigne Modou Kara Sylla.
Bu mas a réer nekkoon na ci barab yoo xam ne ak jamono yoo xam ne kenn xamatu ko ci baaxu kenn Yàlla démb moom Cheikh Sëñ Fallou Assou Dieye Baye Fall, ñaari Baye Fall la Yàlla dimbali kat di ko wër ba gis barab, di ko wër ba topp ko barab, di ko wër ba barab bi moom. Kon barab la ko bari faal, waaye li ci ëpp solo mooy kanam Sëñ Fallou Assou Dieye mi nga xam ne moo ñëw dundal ko, ñu def màggal bu toll nii ba yàgg ñu boole ko ci màggal kooku moo tax affaire yi ma ne ko li ëpp de laajal ma leen ndax bëgg na ba sëñ Malick Ndiaye waxee ne suñu yaakaar tey Sëñ Tuubaa mooy laaj ndax bëgg nañ ko wala déet. Satala yu baax yëpp murid yi dañ ko jël. Laaj bi dafa rëy ci taalibe yi, dañoo jël satala yu baax jël ko nag ñoo yi jib ñii dañ garab yi. Malick yëngu bi bari na taxuma te loolu taxuma fee damaa bëgg ñu tontu ci li ma leen di laaj. Laajal ma fere yi ndax bëgg nañ ma. Ñu ne ko Mbàkke, duñ la yemale ku Yàlla. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa li ñuy wax, waaye wax leen ne leen man de bugguma leen. Ñëpp ñu cell. Mu ne Malick, waxal fere yi ne leen bugguma leen. Ñu ne cell. Mu ne Malick, waxal fere yi sama xol bi dara du cee xaju lu dul Yàlla ak Rasulullah. Ñëpp ne cell. Mu ne cell ab diir mu yàgg mu ne Malick, ndax li ñuy wax dëgg la? Mu ne ko ah Mbàkke, li ñuy wax koy dëgg la. Mu ne ah kon nañ sant Yàlla, ndax Malick bëgg naa Yàlla, bëgg yonent, di leen liggéeyal ba àdduna lu ma fi soog mën naa ko, àllaaxira lu ma fi soog mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àdduna mën naa ko, ku ma bëgg a dimbali àllaaxira mën naa ko, waaye li may bari bari ndimbal àdduna ak àllaaxira, li ma mën mooy dimbali ku ma bëgg. Dimbale ku ma bëgg. Daa ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal fere yi ne leen kenn ku ne mbëggeelam nu mu toll ci man ak bas-basam su ma koy dimbali la naan li mën na moo tax sëñ Fall bi li ko Yàlla defal bari ndax mbëggeelam ci Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum.
المصطفى سندي يا الله وبخليلك.